Ay les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci ñu naan question et réponse. Bi jàll question bi ñu jotoon moo nekk nan ngay def ba sécuriser sa WhatsApp ba kenn du ko mën a pirater. Ci biir sécuriser bi wan nañ leen tamit ni leen nii boo ko defee kenn doo xam, kenn du la mën a pirater. Waaye bu leen fàttalikoo ci biñ leen wan naka ngay def ba sécuriser sa WhatsApp, waxoon nañ leen ngeen def seen benn code PIN. Après ngeen def seen code PIN ba pare, laajoon na leen seen adresse email boobu nag mu leen laajoon. Tey lañ leen di wax lan mooy njariñam boobu pour boo fàttee sa adresse email bi boobu ngay utiliser pour nga mën a récupérer sa WhatsApp, ndax képp ko xam da lay pirate rek bu xamul sa code PIN boobu du mën a jàll. Mais nag su fekkee da nga fàtte sa code PIN boobu, comme tey loolu la ñu bëgg woon naka ngay def ba boo fàttee sa code PIN nga récupérer ko. Bala ñëw commencé, dañ leen a bëggoon a wax leen tey BFB officiel da leen di wan naka ngeen def ba télécharger beaucoup de WhatsApp différents, maanaam ngeen télécharger WhatsApp yu bari yoo xam ci ni benn bokk si. Pour ngeen def loolu, da ngeen di dem sur YouTube. Après ngeen dem ci barre de recherche bi, maanaam fii nga ñëw. Boo demee sur foofu ba pare, après da ngay taper BFB officiel, après ngeen cliquer ci. Bu leen ci cliquer ba pare, après ngeen bës ci BFB officiel, après ngeen ñëw ba fii. Bu leen fàtte abonné na. Après ngeen ñëw ba fii, sécuriser WhatsApp G mooy ci biir rek.
Daal di bës touche de notification bi ngir.
Après da ngeen aimé vidéo bi, ngeen dem nii, après ngeen bës fii nii, après ngeen ñëw ba fii. Fii bind na la pour télécharger GB WhatsApp bi gën a gaaw, bësal fii. Comme ça fekki da nga bëgg a télécharger GB WhatsApp, fii ngay bës lien bi. Après ngeen wàcc ba fii ñu bind download, ba fii ñu bind download. Kon nag gis ngeen ce après fi mu bind la ce type de fichier peut endommager votre appareil. Voulez-vous vraiment conserver le fichier GB WhatsApp Pro version 45? C'est-à-dire version 45 moo nekk version bi nga xam ne mu mujjee génn. Après da ngeen bës ok, après mu commencé télécharger wu. Gis ngeen fii mi ngi commencé télécharger wu nii noonu, dañ ko arrêté pour ñu am nañ ko pare moo tax. Mais après ngeen génnaat, ngeen duggaat ci fi ngeen nekkoon. Après ngeen wàcc fii, mu ni la bii beneen WhatsApp la bu bokkut ak GB, ñu naan ko WhatsApp Hero. Soo ko bëggee télécharger, duggal fii. Bu duggee fii comme bële ñooyam, dañoo bañ vidéo bi gën a gudd moo tax dañ leen koy expliquer noonu. Après fii mu ni la su bëggee WhatsApp bu neex lool fem, c'est-à-dire WhatsApp bi ñu bëri xam nañ ko. WhatsApp bi man sax moom laa yor. WhatsApp bi dafa neex lool. Li tax mu neex, WhatsApp bi boo ci duggee, groupe yi ak message yi bokkuñu fi ñu nekk, maanaam message day nekk fee, groupe yi nekk fee. Loolu bokk na ci li ma gën a neex. Il y a tellement de secrets dans ce WhatsApp. Dañ leen wax ngeen télécharger WhatsApp yi, yépp am solo. Ñu dem ci vidéo bi l'essentiel.
Ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen, nga bës j'aime bi, Bu fekkee abonné go, nga bës subscribe, après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. Jaajëf.
Pour boo fàttee sa code PIN sur WhatsApp GB, premièrement da ngay dem WhatsApp. Fii nag dañ koy tijjiwaat. Xam nga sa code PIN boo ko fàttee, boo ko tijjiwaat la lay wan code PIN bi. Moo tax dañoo déinstallé WhatsApp bi, mel ne es bi dañ ko fàtte. Moo tax dañ leen wan bu leen ko fàttee ni ngeen di def. Après ngeen bës fii accepter et continuer. Après fii boo bësee as accepter et continuer ba pare, fii da ngay def sa numéro de téléphone. Après nag fii da ngeen xool ba xam fii ci kaw def na Sénégal wala déet, ndax bu nekkul Sénégal boo tapé sa numéro du dem. Te instant bi ñun numéro Sénégal lañ yor, moo tax da ngeen di changé fii ba pare. Fii instant bi li mu nekkee baax na. Ba ngeen xool code bi, code baa ngi nii 221. Xam nga Sénégal 00 221 la wala plus 221, plus 221 loolu la. Après fii ngeen def seen numéro de téléphone. Bu leen defee numéro de téléphone ba pare, fii da ngay bës suivant. Soo bësee suivant ba pare, fii da ngay bës ok. Soo bësee ok ba pare, fii da ngay xaar mu envoyé la sa code de validation. Après ngeen tapé seen code de validation. Après code bi day ñëw automatiquement. Instant mi ngi nii day jàll automatiquement. Waaw, fii gis ngeen code bi jàll na automatiquement. Après indi na leen code PIN. Fii nag lañ leen doon wax, képp ku xam ci ni day pirate sa WhatsApp te xamul code PIN bi du mën a jàll. Mais tey ñun dañoo fàtte suñu code PIN. Naka ngay def ba fàttee sa code PIN? Naka ngay def ba mën a duggaat sa WhatsApp comme si que yow da ngaa xam sa code PIN? Lii lu yomb la. Yéen a ngi fàttaliku ba ñuy sécuriser suñu WhatsApp ba kenn du ko mën a pirate. Waxoon nañ leen ni leen boo ko fàttee am na adresse bu ñu leen joxoon, seen adresse email ngeen di def foofu. Bu loo ko defee foofu, adresse boobu moo lay permettre nga mën koo récupérer. Après ñu dañoo bëgg récupérer suñu code PIN. Moo tax fekk da nga bëgg récupérer, da nga ñëw ba fii ñu defal la PIN oublié, nga bës fii. Après soo ko bësee ba pare, fii da lay def, fii da lay defal envoyer une email. Après nga bës ko. Après mu la une email a été envoyée à l'adresse associée à ce numéro. Mooy adresse ba nga defoon. Nee na boo fa demee envoyé nañ la benn adresse. Après ñun dañuy dem ci adresse email ba, après dañ fa fekk message ba. Après ngeen génn. Bu génnee ba pare, fii da nga ñëw ba fii ñu defal la email fii. Boo ñëwee ba pare, après fii da ngeen recharge message bi. Message baa ngi nii ñëw na, mi ngi nii mu bindal la. Après ngeen bës ko. Après fii mu ne mu bindal la réalisation de la vérification en deux étapes de WhatsApp. Mu ne la fii après nag fekkee da ngaa bëgg a jàll yow, da ngay ñëw ba fii ñu defal lien bi ci suuf si ngay bës lien bi. Après ngeen dem Google Chrome fii. Waaw, gis ngeen après bu leen duggee fii ba pare, di ngeen di génnaat automatiquement, da ngeen di génnaat nii. Bu leen génnaatee ngeen dem ba WhatsApp. Bu leen demee WhatsApp da ngeen gis day continuer automatiquement. Après ngeen bës continuer. Message bi heure boo ko jotee ba appliqué ko ba dugg foofu rek, boo génnee day dox automatiquement. Après ngeen bës autoriser. Après fii di ngay taper sa nom. Après mën nañoo wax sa WhatsApp tijjeeku na. Ngi leen di wax ngeen gën di wéy di abonné sur BFB officiel.